Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bu tedd bi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal xale yi, di leen ñaanal yéen ñi fi teew ñëpp, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, man la seen yaay Bintu Diouf, dëkk Sips, ginnaaw raay, quartier Musdalifa. Man la tànta laa ci sama doom ji, yaay laa ci moom. Waaw, ndax dëkkandoo defe naa ne mooy mbokk, te yàgg nañu maak ñoom, 20 at yi teg na, 25 at, 25 ans am nañu ko maak ñoom. Ñu dëkk dëkkin bu rafet, dëkkin bu baax, dëkkin bu neex. Yàlla jàppale ñu nag ci kàttanam ak mbaaxam. Sama doom ji di El Hadj, ma xamanteeg yaayam bu baax, mu nekk sama dëkkandoo. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi dara ñaawul. Ñu koy sant Yàlla nag, ndax nit matul. Waaw, dëkk bu neexee rek, Yàlla leen jàppale, moo leen dimbale. Ba tax na ñoo ngi sant rek, di sant Yàlla ci kàttanam, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di ko gërëm moom mi El Hadj, ndax dafa nekk xale boo xam ne yàgg nañu ci koñ bi. Musuma ko xamal dara, dara, dara lu ñaaw. Musuma ko déggal dara, dara lu ñaaw. Di ragal sax cat jàpp ko, ndax doomu jàmbur tamit, loo ko séddoo séddoo, lu mu nekk sa doom doom doom, war ngaa def attention sax booy wax ci moom wala nga koy gërëm, ndax cat dafa gaaw. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat. Dafa nekk xale boo xam ne dafa bëgg sama doom, bëgg sama njaboot torop. El Hadj, bu ñu dajee sax, bu may xool dafay sëgg, day rus. Man yàgguma koo ràññee ràññee noonu kanamam, miinuma ko woon lool lool lool, ndax ni mu may xoole moo tax ba ràññeewuma sax kanamam bu baax. Su ma ko séenee muy ñëw ne dinaa xam ne kii El Hadj la, mais bu ñu doon dessiner kanamam tey duma ko mën, parce que dafa nekk xale bu am kersa. Yaayam it baax ba bëgg a dee, bëgg ma torop. Xam nga dañuy naan xaritoog nit jarul di gisee chaque jour, chaque jour, chaque jour. Waaye Rama xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Di déggal yaayam jàmm ak salaam. Mu nekk nit ku dal, nekk dëkkandoo bu isolé wu, koo xamante ne kii buggul dara lu ñaaw, buggul dara lu ñaaw. Musuma ko gis ci seetaan yaayam Rama, musuma ko gis ci ndaje muy rumbulma lu mu mënti doon, musuma ko ci gis. Donte man sax duma génn, sama génn bariwul. Su ma génnee marché laa dem wala ma dem boutique ñëw toog. Kii nag man dama koy bàyyeeg Yàlla. El Hadj dina nuyoo, yëg na nit, bëgg na nit, xam na nit, te dafa ràññee nit, ku reconnaissant la. Gis nga bébé mi, sama doom bi, dafay jékki-jékki rek ñëw indil ma kii ne ma: "Yaa xool El Hadj moo may rey nii di ma reetaan loo." Su ko defee ma ne ko: "Bàyyil, kii góor la, dafay liggéey. Yow jigéen nga, kii góor la, amul jot, dafay liggéey, sonal nga ko torop, bàyyil jàmbur." Mu ne ma: "Yaay, El Hadj sama xarit la, dañoo bëggante." Ma ne ko: "Waaw, loolu dëgg la, waaye xale bi de dama koo ñeewante, ndax xale bi dafa am yar." Man loolu laa gis ci moom, loolu laa gis ci moom. Yàlla nag dafa bëgg kuy seedeel nit dëgg, ndax tôt ou tard yow mi koy seedeel da ngay génn àdduna, di nga laloog sa ndeyjoor, te Yàlla kenn mënu koo nax. Nit ñi dofuñu, nit ñi dofuñu, ñoom ñëpp a ngi ubbi seen nopp di déglu, di ubbi seen bët di xool. Loo wax lu dul dëgg, suba nga fekk ko fii ci mbedd mi. Te man loolu dama ko rus, ndax séeréer laa, duma olof. Ama nit ñi dañ naan séeréer laa 100 %, 100, man 1000 pour 1000 laa. Siin laa, saafeen laa. Man sëtu buur Siin Kumba Ndoofeen laa. Dégg nga li ma la wax? Sama yaay, bu ma la nee mook Marème Faye Sall ñoo bokk, doo ko gëm.
Man maak Ndella Madior Diouf ay doom baay lañu. Du wanewu, du dara. Heure bii mënoon na fekk sax ma di ko wër ba gis ko, di ko ñaan ndimbal wala di ko ñaan kii wala dara. Waaye mbokk rek, bokk ak nit rek dafa neex, jarul sax nga koy sonal. Du dëgg. Nit nag dangay sedd ci moom rek li nga xam, dangay sedd ci moom lu baax. Am na ay rakkam yu góor, muy Xaadim Seen, fii la yaroo sunu kanam. Ndey Sire moo ko daan boot di ko indi fii di ma léttal xale yi. Ndey Sire cousinam la, moo ko daan boot, rakku kii la daan boot di ko indi fii di ma léttal xale yi. Ñoom it ñu nekk ay dëkkandoo yu baax. Seen papa teel a gaañu torop, wax dëgg Yàlla. Ñu di ko ñaanal Yàlla rek, fa mu jëm gënal ko fii mu jóge.